Waay féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Na xaalis moo doon.
Mooy li ma la Wallaay ndeysaan.
xaalis. Xam nga am na benn kii bu ñu fi defoon, benn doxantu.
Waaw, ca oto ba.
Ci oto ba.
Ba gars yi am luñ ko ji. Ne moom moom réew mi.
Day jënd di jaay rek.
Borom réew maa ngi.
Papis a ngi noonu, Papis xarañ loo.
Mais cheikh bi ñu ngi lay siyaare
Le jeune milliardaire.
Amin, amin.
Le jeune milliardaire.
Waay, amin.
Am nga xaalis.
Am ay milliards.
Sa waay am na xaalis léegi, Modou.
Merci.
Medoune. Medoune.
Médoune yi war.
Papis am na xaalis léegi.
Mais ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax. Maa ngi leen di fay bu baax a baax, di leen ziar yéen tamit. Di leen ñaanal jàmm. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Waaw, di rafetlu, di nuyu tamit waa Bambey yëpp, di nuyu waa Sénégal, xam nga, rawatina waa Bambey, xam nga. Di wax ne kontaan nañ, accueil bi rafet na, di ñaan Yàlla Sa Touba mi doon takk soxna tey. Yàlla na Yàlla defal lépp lu gën ci ñoom te musal leen ci cat ak lépp luy lore, xam nga, may leen njaboot gu bari te barkeel, xam nga. Liñ ci mbébét daal ba dugg ci, Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar ñoom ñaar ñëpp, incha Allah. Di leen nuyu yéen tamit, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax.
Waaw.
Waaw, sama diggante ak Sa Touba nag yàgg na. Waaw, sama diggante ak Sa Touba du sax tey. Waaw, boobu mën naa ne da doon ñëw Dakar di dellu Touba, di ñëw Dakar di dellu Touba. Waaw, ba tey Yàlla def, gis nga li Yàlla di def. Donc tey man ak moom ñu bokk nekk fii, xam nga, nekk nekkin bu rafet. Man ak moom kenn mësuñu dégg ci dara, comme ni mu koy waxee chaque jour, xam nga. Mu nekk nit koo xamante ne lu ma xewle, fu mu mënta nekk dina ko bàyyi mu ñëw. Wallahi, fu mu nee day bàyyi mu ñëw. Yàlla dogal na man takkam yu kii yëpp, xam nga, dafa daaw mu fekk yi ak mooy loolu, xam nga. Mais bii moom, xam nga, moo tax ma ne woon bu doon fongale mi sax, xam nga, incha Allah dinañ fexe ba teewee ko, incha Allah. Looloo waral suñu teewaay. Moom mu nekk suñu frère te dara mosul changé. Di ko ñaanal daal sëyam bi, lépp lu mu ci séntu rek, Yàlla na ko suñu borom defal lu kawe njortam ak bépp sëy bu ñu takk.
Lan moo la gën a marqué ci saa?
Waaw, ci
Bon, li ma gën a Marqué, li ma gën a marqué ci saa mooy dafa nekk nit boo xamante ne dafa gëm boppam.
ban genre nit la?
Waaw, parce que ama tey dafa difficile nga nekkandoog ay nit di dundandoog ñoom ci benn dund. Maanaam nga nekk ak ay nit di dundandoog ñoom ci kaw rek, par exemple làmb, nga jékki-jékki changé dundin. Yàlla jubal sa direction feneen. Xam nga, mu gëm ko. Ñenn ñi naan dina dem ak du dem, ñi naan day sóob, day naxaate, xam nga. Moom mu gëm boppam rek. Gëm ko, gëm ne li muy wax moo nekk ci moom. Ba tey gis ngeen ni Yàlla def. Foo tourné sax, xam man mii damay tourné, ñu ne may laaj ana Sa Touba, xam nga. Donc tey bu fekkoon te ne tey mën naa ne ay naxaate la ak yooyu, xam nga, tey du demee nii, du ñëw ci kenn ba keneen di ko wax keneen muy demee neneen. Bépp yaakaar daal bu nit am ci moom ba ñëw ci moom, Yàlla bu ko suñu borom tas, Yàlla na ko suñu borom suturaal ba lu nit yaakaar ci moom bu ñëwee ci moom mu antu.
Le fait que soriwaay bi, Papis, parce que kenn ku ne xam na ne Bambey du Dakar te jot tamit yombul.
Déedéet.
Dëgg la.
Ses boobu aussi tamit lan nga ciy wax?
Waaw, loolu noonu moom moo ñu ko ji quoi, moom moo ñu ko ji, moom laa lay wax. Parce que man am naa fi ay cant kese, waxuma la takk soxna, cant rek mu jóge fi Touba ñëw ba Dakar, xam nga. Loolu mooy li gën a ndaw, xam nga. Donc tey moo tax ma ne la tey bu doon Tamba wala mu nekk foo xamante ne dafa laaj ñu dem fanaani, wallahi bu si kattanu Yàlla, bu nu suñu borom mayee wér ak jàmm, dañuy dem, wallahi. Yee moom moo ñu ko ji.
Mais yow nag da ngaa raar de kenn
Même transitaire la, dégg naa temps yi, dégg naa transitaire la.
Amin.
Non, Papis, bàyyil na buti bi.
Raar bi quoi, ba pare génn leer, macha Allah.
Non, xam nga bokkul. Non, xam nga peut-être wér di la, xam nga. Ba pare léegi xam nga Papis bee ak bi bokkul. Léegi damay xëy di wër kuus ak meew ba ngoon jot, xam nga li ma la est-ce que comprends nga?
Waaw.
Loolu moo tax, mais loolu la rek, mais du dara te xam nga comme gars yi moom, xam nga, xam naa fi ngeen jëm. Bon, comme gars yi dañu ma bàyyi
Yaa ngi moom la gars yi ne da ngeen a xuloo, mais tam ñoom dañuy jooy rek instant yi.
Non, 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 xam nga Peut-être benn affaire moom, xam nga, dañ ma tàmm ci ginnaaw Modou.
Petit roi, petit roi.
Loolu kese la, dañ ma tàmm ci ginnaaw Modou, xam nga.
Ay pom ak
Yee, xam nga, loolu la, dañ ma tàmm ci ginnaaw Modou. Donc buñ ma gisul, c'est très normal, xam nga, ñu laajte ma. Mais tamit suñ may laajte tamit, nañu am xalaat bu positif quoi. Nañu am xalaat bu positif, surtout loolu c'est très important quoi. Xam nga, tey man comme niñ koy waxee, man damay nekk ci sama yëf wala ma nekk ci sama liggéey, comme ni ko yenn gars yi waxee, parce que seetaat naa interview yëpp, xam nga. Damay nekk ci samay mbiru bopp. Pourquoi pas tey gisuñu ma, ku ci nekk warul am xalaat bu rafet.
Dégg naa première face à face ak Ama sax ñëwoo woon.
Modou Ama bu njëkk bi ñëwuma.
Waaw.
Est-ce que comprendre? Donc tey, mais nag man du ma balaamee tey ñi nga xamante ne dañ ma gisul di wax. Est-ce que dégg loolu mbëggeel la rek.
Dañ laa bëgg rek.
Mais maanaam ñi may balaame mooy ñenn ci seen liggéeykat yi nga xamante ne dañuy dem fekk koo xamante ne, xam nga, koo xamante ne Yàlla xam na ne sax xamul sax, xam nga.
Relation yi.
Waaw, ñoo xamante ne man munuñ, duñ ma sax jot téléphone, xam nga, ñëw tàllal leen ñuy wax du n'importe quoi, loo xamante ne dara leeru leen ci. Xam nga, man sama diggante ak Modou defee naa ci seytaane.
Seytaane mënu ci dara.
Alhamdulilah.
Loolu laa moon lu ma ciy wax.
Kon kon benn problème amul.
Di leen ñaanal jàmm.
Jàng tamit, attends, am na loo ci jàng parce que coow li bari woon na, gars yi ñi ngi xaajale, ñi ngi départagé. Xëy na yow mi nga xam ne toog nga bu doon benn 15 jours wala 25 jours, am na loo ci jàng.
Waaw, moom la ñuy wax rek. Gis nga àdduna moom, nit ñi dañoo bëri te wute. Xam nga, jàngee naa ci lu baree baree bare, jàngee naa ci ne am na ay nit yoo xamante ne dañu ñeme Yàlla quoi. Jàngee naa ko ci. Xam nga, parce que tey nga ñëw di wax ci nit koo xamante ne dégguloo ko, gisuloo ko, jotuloo ko, xam nga, nga ñëw wax ne lii moo ko teree ñëw wala lii moo ko ngànt. Amul mindeef, mindeef, mindeef bu la mën a wax ne la man maa xam li tax Papis ñëwul, amul. Amul, amul.
Mais problème amul quoi.
Mais problème
Est-ce que dégg problème amul? Déggoo li ma la wax léegi xanaa? Dama la ne défier naa seytaane sama diggante ak Modou.
Mais deuxième bi di nga ñëw.
Bu Yàlla defee jàmm, incha Allah, bu fekkee fii defuñu dara mu fekk ñu fi, incha Allah dañuy ñëw.
Papis nag, yàgg ngaa préparé mbër, xam nga gàllaaj, xam na am na ñoo xam ne ay ibaadu la nag, gëmuñu gàllaaj. Combat dimanche bii passé, Papis, nan nga ko gisee quoi? Ndax bokk nga ci gis-gis ak sénégalais yi ne Tapha Tine doxul, Tapha Tine benn moobul la bu ñëw rek, ndax da ngay
Cadavre, am na ñu ne cadavre la.
Quoi.
Waaw, avant tout damay masaw.
Cadavre ambulant.
Man combat boobu, li ma ciy wax chaque jour rek, ñi may masaw mooy ay supporteru Tapha Tine laa ciy masaw ak entourage am, ñi doon werante ci Tapha Tine ak waa kër Aziz Ndiaye ak supporteru Balla Gaye, ñooñu laa ciy masaw.
Wax ji rëy ngeen
Parce que tey benn côté boo déggee ma ne waa kër Tapha Tine, bon, boo xalaatee liñ doon werante avant combat bi, ku ci nekk boo demee di foncer def fora def niñ doon werantee ak ni combat bi demee, bi ñu xëyee amul du ñu am lu ñu wax, dañuy am leen di metti. Beneen bi li tax may masaw beneen camp bi, parce que dama xam tey boot mbër mu ñëw, xam nga tey Aziz Ndiaye tey na wax alhamdulilah, tey bu Balla Gaye daanoon maa reetaal lu ne dina ko dégg, parce que dafa bàyyi këram dem ngemboo kër Balla Gaye. Yooyu yëpp man dama ko doon calculer di xalaat tey ku ci nekk, parce que yooyu laay xalaat. Xam nga combat bi nag, man du ma wax ne ay comme dañu jàpp Tapha Tine wala dañu kii. Tapha Tine bu xoolee ba ñu jàpp ko dafa yeb sénégalais yi. Tapha Tine bu amee combat bu toll ni Balla Gaye, avant combat bi lu nañ mu dégg ko, dafa ragal, dafa lii, dafa lii esal ma la mu ñëw ba ci jouru làmb ji Balla Gaye jàpp ko. Tapha Tine moo bu loolu amee, Tapha Tine moo yab sénégalais yi, yab nit ñi. Waaw.
Noonu nga ko jàngatee.
Parce que mënuñu ko fay xaalis bu toll noonu, mu am ay mbokk dëkk ci biir séeréer yi, est-ce que yaa ngi dégg, dëkk Sénégal sax laay wax, ak kër yi macha Allah niñ fi baree, ñu lay jàpp ci gàllaaj.
Xoole ñu koy
Gëmuma loolu sax, gisuma sax loolu.
Gën a gisante ruq yi nag, parce que tamit.
Non, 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 dama lay wax sa waay. Mbër boo demee ba mënoo dindi takk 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 loxo, takk loxo. Te yow mu xam ne yow koo mënta dajal, ah, dañuy def pour takk say loxo, yow mënoo dindi sa takk loxo, mën nga bàyyi.
Waaw, ba duñ ko téye.
Affaire yi sport la, nañu jiital sport d'abord. Tapha Tine macha Allah forme bi mu indi. Tapha Tine gisuma woon sax arbitre sifflé muy daw di yor di jàpp loxo Balla Gaye. Man daf ko jàpp dama yuuxu. Non mais warul def loolu, dafay taxaw kay suul tànkam dox ci kawam Direeku waaw, mais ay jàppante xam nga.
Ñeme dem.
Lam def keroog bu doon Modou Lo la nag, lam def keroog bu doon moog Modou la nag.
Tapha Tine ak Modou.
Waaw, kor bi ko Balla kor noonu.
Dama taxaw fii, xam nga dama taxaw fii ma wax ko.
Waaw.
Man ak yow.
Ca doxantu ba, waaw.
Mais peut-être nit ñi du ñu dégg li may wax, wala ku ci nekk mën nga dégg ne cadre peut-être far la. Man du ma analyser noonu, man li may wax dama koy teg ci loom, parce que damay toog di seetaan di seetaan. Ma ne la Modou ak Tapha Tine bu ñu bëree. Modou dina Waaw, man la Modou da koy daan ba jéggi ko, ñu soog a comprendre.
Quatre combats xaw ma cinq.
Mais boobu yow mënoo leen dégg fi may waxee. Mais man li may wax xam naa ko.
Kay dama ne woon Papis mii yaa quelque chose.
Wallaahi.
Ok, dañu gis benn clash avant combat bi. Kon da yow ak Modou Lo di ngeen ma tuddee doom, le petit roi.
Du ngeen ma tuddee doom.
Maay seen empereur.
Waaw, empereur.
Wax jooju aussi tamit nan ngeen ko dégg woon avant?
Non, instant bii nii moom loolu noonu du ma ci sax nekk di ko promouvoir instant ba di wax muy kii, parce que Modou dafa ne ci contrat ak Siteu. Est-ce que yaa ngi dégg? Actuellement nii combat Balla Gaye Tapha Tine jàll na, nañu wax ci Modou Siteu bi nga xamante
Non, pas combat bi, petit roi bi ñu leen tuddee, nee nañ ay roi yu ndaw ngeen.
Il a parfaitement raison. Balla Gaye moom dama lay wax, kuy xaar ci làmmiñam mu wax Modou lu ko neex, loolu doo ko dégg. Non, non, loolu mënul nekk. Xam nga tey, mais nañ loolu dañuy gëm Yàlla. Yàlla li muy def def na ko pare. Gis nga empereur benn combat la Balla Gaye dafa mën a daanu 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 daanu, ñëw ñu defal ko benn couronne rek mu nekk. Non, non, nañu waxante dëgg. Non, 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 attends, non, non, man xam nga man aw ma ci problème. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais dama ne Balla Gaye munul daanu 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 daanu, ñëw ñu benn combat mu daan, ñu defal ko couronne, mu ne moom mooy buuru làmb ji. Gis nga loolu munul nekk, nañu waxante dëgg. Modou dafa fight, Modou dafa fight di fight, ñu naan munu ko, du ko jël, ñii naan bu ko jëlee ma bàyyi lii, ñii naan bu ko jëlee mu fight ba jël ko.
Est-ce que yaa ngi dégg? Nañu respecté nit ñi. Empereur dañ ko tegoon, trophée la. Teg nañ ko, jeex na. Yéen ci seen bopp ak journaliste yi toog di wax. Nañu bàyyi loolu. Loolu benn trophée bu ñu tegoon la, jeex na. Nañ ko jël, ñu teg ko nële. Ñu wax ci waxu roi des arènes. Balla Gaye bu bëraat, ku muy bëreel? Ñu ne après am l'empereur lay bëreel. Mais tamit yéen tamit chaque jour da ngeen ciy topp, xam nga, di ci wax, di ci wax.
Ah, ñun de ay coow lañu wër.
Loolu mooy indi. Mais tamit yéen lépp yéen lépp yéen la, lépp yéen, lépp yéen la, xam nga.
Dañoo bëgg coow. Kon petit roi amul. Numéro 1, kan mooy numéro 1?
Ñëpp yéen kay.
Le numéro 1 kan la? Lamb ji, kan mooy numéro 1?
Lamb ji, Modou mooy numéro 1 di.
Ki ko daan ñaari yoon.
Waaw, mais Balla mi ko daan nag.
Dama ne waaw, non, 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 dama leen di wax. Lamb ji, numéro 1 baa ngi nële di ñëw. Gis nañ faar.
Le petit roi.
Mi ngi nële kee mooy.
Waaw, mi ngi ne la de, le petit roi ngi ne la de.
Wan nga nu ko de.
Waaw.
Laa ilaha illallah.
Combat royal bi yéen a ngi waaj.
Indi nga fi problème. Da nga koo teel a signalé.
Kontaan nañ ci yow.
Ñoo gën a bëgg, sama gars yi.
Parce que nag tey lii lañ am.
Macha Allah.
Maanaam pour wax ak yow.
Waaw, xamoon naa ne tey du ma leen rëcc.
Non, fii lañ la kepp.
Waaye nag yedd na presse bi, yedd na leen. Yedd na leen.
Ah oui, c'est très normal.
Waxal loolu mu
Xam nga, nañu bàyyi, xam nga, waaw, nañu bàyyi, xam nga, di toog ci télé bi di gonfler.
Commentaire loolu.
Maa ngi dégg ñuy wax ay système Modou Lo, signature bi ay neexul. Lan lañ bëgg?
Waaw kay.
Ñu xeex.
Jërëjëf.
Sa Thiès ak Eumeu Sène def nañu signature bu calme, bu neex.
Jërëjëf. Am na ñu ko wax de.
Te après jàll na si jàmm, bëri nañ combat bu neex mu jàll.
Am na ñu toog seen plateau di ko wax.
Toog seen télé yi, toog seen direct yi di jaxase nit ñi.
Naan neexul.
Non, man aroon kii, man xam nga man ragalum.
Wax na dëgg.
Ay toog, xam nga, di wax ay nii, yooyu amul sens.
Déedéet, bul tudd tur, bul tudd tur.
Yooyu noonu amul sens. Est-ce que dégg? Signature bi neex na, Modou ak Siteu nii la mën a demee, respect mënu fa deñ. Mais buñ arbitre tëjee barrière yi, dañuy ku ci mën sa morom lekk ko.
Xeex day am.
Non, loolu mënul ñàkk.
Contre Boy Niang.
Mais respect bi ñuy xaar mu deñ, loolu du deñ. Modou bii passé ni mu neexee, Sa Thiès ak Eumeu Sène sa neexewul noonu. Te xoolal combat bi ñu bëree.
Tarkindaay, yaakaaroo ñu sànni la pomme wala kon wala wala koko de.
Non, ñooñu duñ ma sànni dara, ñooñu duñ ma sànni dara, ñooñu duñ ma sànni dara.
Damaa gis ngay commencé war restauré.
Non, déggoo li wala, ñooñu duñ ma sànni dara.
Ah, kon
Ndax lan doon la sànni?
Parce que c'est la famille quoi.
C'est la famille.
Yeah, c'est la Waaw, sport la quoi.
Sport la quoi. Bu jeexee jeex.
Kontaan ci yow.
Moo daan dañu Moo daan dañu woon.
Yàlla yàlla defal jàmm yéen ñëpp.